Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom bi ndee fii, Yàlla bi nga xam ne mooy borom bi ndee fii, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñu ñoom ak i saxaabaam ak liggéey yaakaroon bi, ñoom ñi nga xam ne borom bi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag suñu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala alxabibi almahbub balsami alqulub wa gaayati almatlub wa munyati almahjub, salaatan tufarriju biha alayya kulla mahthun wa makrub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kon salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alxabibi almahbub. Woo Yàlla ci allahuma, allahuma ci tënk rek mooy yaa allahu rek, nga xam ne asmaullahi ak seen mboot ak seen maana lépp dugg na ci seen biir. Mooy boo koy wax di julli ci Yonent bi, teewlu loolu, booy ñaani teewlu loolu yëpp, def tawasul ci ñoom. Yàlla nga julli, julli Yàlla ci Yonent bi mooy dell ko dolli ko tedd nga te di ko tagg ca almalul la na nga ko dolli ak wóolu te na nga barkeel ci moom, wàcce barke ci moom. Waaye kooku nag mooy wax na nga julli ci moom, sëlmal ci moom nag mooy kan? Mooy alxabibil mahbub, mooy xabibullah wa mahbubu xalqi, mooy ki Yàlla bind bëgg, waaye ki mbindee fi bëgg. Gis nga nag fii boole gim boole alxabibul mahbub day wane wàccuwaayu yonent bi fa Yàlla ak fa nit ñi. Moom mooy xabibun fil ardi wa sama, mooy soppe ci asamaan waaye mooy soppe ci kaw suuf. Mooy balsamil xulub, balsam moom itam istiaara balaaqiya la, mooy dawaun saafi shafin, mooy jàngoro ju saafara suy saafara, garab buy faj, mooy balsamil xulub. Maanaam yonent bi mooy saafara di ci dënn yi, ci stress ak réer ak sàggante. Yonent bi mooy saafara xol, ci moom la ruux yi di gindekoo, ci moom la bakkan yi di dale. Mooy xaayatit matlub, mooy gën gaa kawe lu ñuy sàkku, mooy muntaxa raja. Te loolu mu ngi ci jublu sopp yonent bi ak topp ko, mooy xaayatu kullu saalikin, képp ku sopp ci Yàlla ak ku bokk ci ak ku sopp Yàlla. Waaye mun yettil mahjub mooy xemem teef al umniya, mooy ar raqbatu sadida, képp ku sori Yàlla ngir ay bàkkaar ak ay sàggante, mooy képp ku xam ne dañ laa yiir, kiraay dafa dox sa diggante sa borom te nga bëgg àgg ci Yàlla, defal sa wasila muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bi nga xam ne mooy soppeeb suñu borom. Waaye nag mu ne salaatan tufarriju biha alayya kulla maxsunin wa makrob, julli koo xam ne nii day dajal alhëmm ak xamm ak dayx, ñett yëpp, stress ak xalaq ak yëpp da koy dindi. Al maxsuun mooy ki nga xam ne dafa am xusnu njàqare. Al makrob mooy ko am njàqare ju tar ak xëmm ju tar. Te nag xam ngeen ne julli ci Yonent bi rek gum mën a doon dafay wujju njàqare, di saafare bakkan yi ak li ci dënn yi. Rawatina nag salaatu gañ ko ñaanee, siixa gañ ko ñaanee, min baabi awla. Kon képp ku bëgg sa njàqare dañ, sa stress dañ, wala nga bëgg ak saafaraw ci lépp lu mën a doon, del jàng siixa bi. Mu tëjee ko nag wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ak ay ñoñam ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci moom.
Kon gis nga salaatu gi màggal na ci yonante bi, def tawasul ci salaatu gi. Xol bu aju ci yonante bi dana set wecc ci mboolem jàngoro yépp, mboolem xay bi bakkan yépp. Waaye ñaan na ci nag julli gi di wuññu njàqare. Kon li ma ko waxee léegi rek, kon képp ku am njàqare te bëgg mu dañ, jàppal ci siixa gi. Te kat siixa bi boo ko jàppee, sa relation ak yonent bi da koy dundal, day tax nga gën a sopp cofeel gu wér ci yonent bi. Te xam ngeen ne mbir mi kat dëgg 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 mbir mi mooy sopp yonent bi. Gis nga siixa bu barkeel bi sëñ bi indi na ci alxabibil mahbub, loolu tagg bu mag la. Mooy sopp Yàlla, mooy ki Yàlla sopp, waaye mooy ki nit ñi sopp. Kon day wane cofeel gi Yàlla am jëmale ko ci yonent bi, waaye cofeel gi nit ñi am jëmale ko ci yonent bi. Te nag ku bëgg ki Yàlla bëgg, kooku dugg na ci dairatul xurbi. Soo bëggee Yàlla bëgg rek, bëggal ko Yàlla bëgg. Allahu akbar. Waaye gis nga balsamil xulub, teewlu ne yonent bi mooy saafara xol yi feebare ci iñaan ak njàqareek sànkuteef. Waaye mooy xaayatil matlub, mooy mënutil mahjub. Mooy wasila bi gën a gaaw ci àgg ci Yàlla, mooy wasila bi gën a gaaw ci yëkkati kiiraay yi dox diggante jaam bi ak boroomam. Mu ne nag salaatan tufarrij biha alayya kulla mahsunin wa makrub. Kon sayxa bii lu ko gën a gaaw ci wuñu njàqare jafe na, day tax am raaxatu nafsiya. Wa ala alihi wa sahbi. Kon képp ku saxoo salaatu gi da nga am dënn bu ubbeeku, da nga am force tranquille, da nga am esprit tranquille. Danañ wuñu sa njàqare, danañ yombal say mbir, day tax a dolli ko ak cofeel, day dolli barke ci waxtu ak wërsëg. Ku ko saxaw da nga am leer ci sa xar kanam ak sa biir xol. Kon salaatu gi daal bi ngi nii, mënees naa yem fii ba jataay bi di ñëw ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.